أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam yi ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars, jikko mooy njëlbeenu lépp. Mbokk jullit yi, al insaan laa yu'tabar insaanan illa bi axlaaqihi. Doomu aadama kenn du ko jàpp mu nekk ku nite, mu nekk doomu aadama, lu dul mu am jikko ju rafet, jikko ju baax. Doomu aadama kenn du ko mun a konte, kenn du ko mën a jàpp, kenn du ko mën a limaale ci nit ñi, ci doomi aadama yi, lu dul mu nekk mu am jikko ju rafet. Wa illa sa yusbix xaywaanan daariyan kaasiran. Doomu aadama bu fekkee amul jikko ju rafet, nekkul nit ku baax, dafay mujj a nekk ab rabu àll buy loraate, buy yàq, buy dammate ka nappaaje. Yaxtimu wa yaktasixu kulla shay. Dafay mujj nekk rab boo xam ne day màtte, di mbëkke, di gajje, di jommalaate, di reyaate. Looloo tax ñu war ko defar. Gis ngeen, léeg-léeg ñu laaj ab laaj, ñu ne lu judd rekk dox ba mu des doomu aadama. Lu judd dox ba mu des doomu aadama. Doomu ñay moo ëpp doomu nit, waaye bu amee doom ba pare rek, ci ay minit yu ndaw day jóg topp ndeyam ak baayam. Doomu gaynde moo ëpp doomu nit, bu ko juree ay waxtu yu néew day jóg topp ndeyam ak baayam. Jëlal rabu àll yépp, lu judd rek topp ndeyam ak baayam ba mu des nit. Nit rek mooy am doom, doom ji dana yàgg ci lal, dana yàgg ci toog, dana yàgg ci raam, dana yàgg ci jóg di daanu ba keroog muy dox. Lu ko waral? Lu tax doomu aadama du gaaw a dox, du gaaw a wax? Ndax Yàlla dafa bëgg nañ ko defar ba mu baax balaa muy nekk kuy loraate. Nañ defar jikko ji, nañ defar melokaan bi, nañ defar waxin wi, nañ defar doxin bi, nañ defar toogin bi, nañ defar lekk gi, nañ defar naan gi, ndax mu nekk ku nite. Nit ak nite du benn. Mën ngaa nekk nit te nite woo, te soo nitewul nag mooy boo amul jikko, amul benn njëriñ. Looloo tax doomu ndey yi, mbokk yi, doomu aadama kañ lañ koy konte nit ku nite? Mooy saa yu amee jikko ju rafet. Ci lay xam nu muy waxee, nu muy doxee, nu muy lekkee, nu muy naanee, nu muy duggee, nu muy génnee. Su du lor rek dafay mujj nekk rabu àll comme rab yee nga xam ne lii seen métier mooy lekkaate ka. Su dul lor rek dafay mujj nekk rabu àll, di wokke, di gajje, di reyaate. Mbokk jullit yi, doomu aadama bu amul jikko ju rafet day yàq, day dammate, lépp lu mu gis dana ko yàq. Looloo tax gis ngeen tey sunu société, doomu aadama yi jàngal nañ leen nu ñuy soloo, jàngal nañ leen nu ñuy lekkee, waaye jàngaluñ leen jikko ju rafet. Looloo tax lépp daal di mujje yàqu. Dégg ngeen tey milliards yi ngeen di dégg ci Sénégal, ñu naan diw sàcc na milliard, ay milliards. Di ngeen reyaate gi, nit rey na nit ndax lan? Alal, alal. Rey nga nit ndax ngénte sa jabar. Rey nit ndax lan?
Dama bëgg a tukki, nga rey nit jël alalam tukki. Rey nit koo xam daf laa wóolu woon, dénk la, wala ngay liggéey ak moom, nga dem rey ko ndax alalam. Ñaa ngi sàcc di defar seen njaboot, te xamuñu ne alal jooju ngay sàcc di koy indil sa njaboot, buñ ko lekkee rek yàqu. Waaw, ndax kullu maali nabata ala xaraamin fannaaru awlaa bi. Li tax ñu bëree ngi jooy sama njaboot, sama njaboot, xoolal ndax li sa njaboot li ñuy lekk dagan na. Sama jabar ji, sama jabar ji, xoolal ndax sa dépasse dagan na. Xoolal ndax sa kër li nga fay indi dagan na. Démb ca lislaam, démb ca mag ñu baax ña, ca saxaaba ya, kenn ci ñoom bu daan xëy, jabar ji da koy gunge ba ci buntu kër gi ne ko ittaqillaha fiina, ragalal Yàlla ci ñun, ndax ñun kat mën nañoo muñ xiif waaye mënuñoo muñ safara. Kon fexeel looy indi ci kër gi na dagan. Démb loolu la woon. Mais tey sa jabar da lay poñe ne la boo fi indiwul nangam, bu yeboo nga bañ a wàcc, nangam boo ko deful dooma fi fekkaat, nangam bii laay xaar, dañ maa ndeyale, dañ maa tuddee, dañ maa damaa war a dama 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 dama. Loolu lum lay dugal nga sàcc mbaa nga fen wala nga dugg ci loo mënut. Yéen samay mbokk jullit, doomu aadama day dana mën a jëfandikoo xelam, dana nekk ku yeewu, ku muus, su fekkente ne defar nañu jikkoom. Waaye bu dul loolu rekk, dana jaay ngoram, dana jaay diineem, dana jaay juddoom, dana jaay aw askanam, dana leen rey ñoom ñépp. Ndax lan? Ndax alali àddina, ndax ay intérêt. Parce que doomu aadama boobu amul jikko. Doomu aadama boobu mënul baax. Ku amul jikko munoo baax. Nit bu amul jikko ju rafet du mun a baax. Doomu aadama suñ ko yarul ci ay valeuru lislaam, suñ ko orienté wul ci njubal Seyduna Muhammad, suñ ko nàmpatatul la nàmpalul ci leeru lislaam, doomu aadama boobu day du mun a nekk ku jub, du mun a nekk ku baax, du mun a nekk ku maandu. Tooñkat lay nekk, ndax ay bëgg-bëggam lay topp, gis-gisam lay topp, dooleem lay topp, pexeem lay topp, te ku topp sa loxo rek daal di fër. Yéen samay mbokk jullit, jot na tey ci réew mi nu nekk di Sénégal, ñuy ndamoo ko bàkkook kilifay diine, ñuy ndamoo ko bàkkoot nangam lislaam lañ, ñun nangam ci réew mi ay jullit lañ. Kon jot na tey jii loolu feeñ ci sunu dund. Danañ Yàlla taxaw jàppale ñu, danañ Yàlla xiir ci boppam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.